هذا ملك فداه حمدا لمسلم ما وداه ومنزل جبالا لم برم دار باخل.
Ak Cheikh Moussa Cissé li mu woote.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di nuyu ci dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy daaru kër Mouhamadou Khoroji Cissé, di dëkk boo xam ne ki ko sanc mu ngi tudd Mouhamadou Khoroji Cissé, waaye mooy dëkkub Njàmbe daaru bi nga xam ne moom la ñu bëri ñu ngi koy wax te di ko tuddee dëkkum Njàmbe. Naam, dëkkum Njàmbe la, waaye lu tax ñu tuddee ko dëkkum Njàmbe? Masalan, kan mooy Njàmbe? Njàmbe Cissé dafay jëmm joo xam ne naam ku neex a waxtaanee la tey ndax mbooloo mi, waaye nag ku jafe waxtaanee la. Lu tax ku jafe waxtaanee la mooy nit ku nekk suñ koy xam dafa am lu tax ñu koy xam. Moo xam taarix la, taarix nag ñaar daf ciy jógee, mooy xam muy taarix bu ñaaw wala muy taarix boo xam ne taarix bu rafet la. Cheikh Moussa Cissé tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy wax di koy dégg, fekk nañu koy déggee bokkul ak na nga xam ne na la mel. Kan mooy Cheikh Moussa Cissé? Cheikh Moussa Cissé mooy jëmm joo xam ne dafa nekk tout tànk, tarbi ci way juróom bu tedd wa. Ba mu demee ba nga xam ne way juróom wa wóolu na ko, jël ko jaarale ko digganteem ak Serigne Touba. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, képp koo xam ne taalibeem nga, nga nekk ak moom, nekk ak moom ba am doom yoo xam ne jël nga ba di ko jaarale sa diggante ak Serigne Touba, kon doom jooje war nañu xoolaat jan doom la, ndax du n'importe qui mooy moom la ñuy boole ak Serigne Touba, surtout koo xam ne taalibe Serigne Touba la, dem ba Seex Touba, Serigne Touba seexal ko mu dellu. Kon Cheikh Moussa Cissé dafa jëmm joo xam ne dafa am lu mu jëlee ci Serigne Touba. Loolu bokk na ci li réer ñu bari, moo di xam-xam bi nga xam ne tey moom lañ woote fii ci daaru, di xam-xamu maarifatu billah. Te nag muy xam-xam boo xam ne xam-xam la bu leer, boo xam ne léeg-léeg sax nga dégg borom xam-xam yi di koy weddi, waaye nag li tax ñu koy weddi itam duwul sax dañ koo bañ, waaye ñu ci bëri dafa am lu ñu ci réeree rek moo tax ñu koy weddi. Ndax léeg-léeg nit jàpp dara fekk la mu jàpp du dara, waaye lu tax mu jàpp ko, c'est parce que dafa xamul la mu jàpp lu mu doon. Léeg-léeg itam nit am lu muy weddi, la muy weddi fekk la tax mu koy weddi ko du daf ko bañ, waaye dafa réeree mbir ma rek moo tax ñu koy weddi. Kon Cheikh Moussa Cissé tey ñu bëri ñu ngi koy weddi, waaye dañoo xamut li mu woote mooy lan. Lan mooy li Cheikh Moussa woote? Cheikh Moussa woote, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye gannaaw bu mu waxee loolu ba noppi, dafa wax ci xadiisul xudsi ne taarifuuni xabla an ta'buduni fa in lam yaarifuuni fa kayfa ta'budun. Na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu, waaye su ngeen ma xamul di ngeen ma mën a jaamu. Léeg-léeg borom xam-xam yi de weddi xadis boobu, ñu ne xadis ba wéerul, waaye xadis bi Yàlla daf koo leeral, te soo demee ci borom xam-xam yi itam bind nañ ci. Ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ne walaw anna ahlaknaahum bi azabin min qablihi la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika min qabli an nazila wa nahza. Borom bi xam na jaam bi xam gu toll nii, nee na suñ demoon ba yowmal xiyaam mu nar ñoo alak, dañ koy wax ne ko yow kat yaa ñu bind naam, waaye waxoo ñu woon fan ban yoon lañ mun a jaar pour jaamu la. Kon tey soo ñu alakee tooñ nga ñu. Yàlla xam na loolu moo tax mu andi aaya boobu. Soo demee ci saahibu risaala nee na, borom risaala nee na wa anzara mu doog aw lay. Kan moo doog aw lay? Yàlla. Wa anzara mu doog aw lay ilayhi jëm ci ñun ala alsinatil mursalina, ci làmmiñu ña nga xam ne ñooñu ñoom la ñu yónni, muy ñan? Xiyarat, muy yónneent ya. Kon Yàlla dog na aw lay digganteem ak jaam ñi. Nan la ko dogee? Mooy jël ay yonentu yónni leen. Yonentu yooyu ñëw, ki nga xam ne mooy yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne jullit ñëpp gëm nañ ko. Yonent boobu ñëw ne Yàlla nee na kon na ngeen ko xam balaa ngeen koy jàmm, su ngeen ko xamul du ngeen ko mën a jàmm. Ñu ne hadis boobu wérul. Kon ñi nga xam ne ñu ngi sukkandikoo fenn di wax ne hadis boobu wérul, seen xam-xam rek moo leen ndax. Kon Cheikh Moussa Cissé nag moom mooy ki nga xam ne moo ñëw xamal ñu hadis bi, ndax xam-xam bi nga xam ne moom la def ci ñun, suñ ko dégguloon Yàlla mën nañoo boole ci mbooloo ma nga xam ne mën nañoo weddi loola. Waaye nag bi nga xamee ne Cheikh Moussa xamal nañu ko, xam-xam bi nga xam ne moom lañu Cheikh Moussa jox moo ñu xamal ne ñu hadis boobu hadis bu wér la. Cheikh Moussa dafa daan wax ne dem leen jàngi ñëw ma leeralal leen li ngeen jàng. Kon nga déggee ci ne nit dina jàng fekk la mu jàng du ko xam, te xam-xam nag su la mënta jëriñ nekkatul xam-xam.
Bari na ñoo xam ne xam-xam ba ñu jàng moo leen di lor, di leen dugal ci jëngu yu bari yoo xam ne ñu ngi ciy dugg, seen yëngu yi ñuy yëngu far di leen lor, ñàkk xam moo ko waral. Kon Cheikh Moussa dafay koo xam ne jaam Yàlla yëpp dañ ko war a amal njukk, dañ ko amel njukkal. Mooy nit koo xam ne jaamu Yàlla yëpp dañ ko war a wuyu si. Ndax gis nga Cheikh Moussa dafay koo xam ne doom, nijaay, mag, sët, ñëpp la yemale, jaamu Yàlla yëpp la yemale. Dafa wax ne xam-xam bi nga xam ne moom la yor, doon doom taxul nga jot ci, doon rak taxul nga jot ci, kenn rek moo ci mën a jot muy taalibe, kenn rek moo ci mën a jot muy taalibe. Loolu moo nga xam ne mooy li nga xam ne moo boole Cheikh Moussa Cissé ak jaamu Yàlla ci réew mi. Alhamdulilah, ñu dellu di ko sant Yàlla nag, ndax léeg-léeg sax nit jog ne day wuti sëriñ, fekk dafa xamul kuy sëriñ. Kan mooy sëriñ? Téere boo wax naka yasxabu cheykhan arifa al masalik yaqihi wa yaqihi fi tarix al maalik. Na sooy soowu na nga ànd ak koo xam ne ku xam yoon wi la te xam gàllankoor yi nga xam ne dafa nekk ci yoon bi, su boobaa mu mën la moytuloo yooyu nga xam ne moo nekk gàllankoor ci yoon wi. Kon Cheikh Moussa dafa bokk ci sëriñ yooyu nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla andi ci jamono tey ñu mën a xitali jaam ñi. Ndax al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam ñoo ko wax, waaye al ulama warasatul anbiya itam war nañ koo seetlu. Ndax ki nga xam ne xam-xamu mécanique la yor, est-ce que kookoo tax yonent bi wax? Ah déedéet. Ki nga xam ne moo xam-xamu menuisier la yor, est-ce que kookoo tax ñuy wax? Déedéet. Kon ki borom xam-xam yi suñ doonee yonent bi, am na beneen fànn bu ñu ko doonee. Yonent bi alayhi salaatu salaam xam nañ ne jàngul ba nee nañ sax soo bindee turam sax du ko xam, waaye xam-xam bi nga xam ne moo jëm ci jaam yëpp, moom la ko Yàlla wàccee. Kooku wëlbati xam-xam boobu def ko. Léeg-léeg nga gis kuy waxtaanee xam-xamu maarifa, fekk jàngal, xamul dara, naam, waaye fekk xam-xam ba mu yor nag moo ko leeralal yoon wi nga xam ne moom la mën a jaar ba xam ne mu ngi wax loo xam ne day gindi jaam ñi. Kon Cheikh Moussa Cissé daal jëmm la yoo xam ne ci gàttal Yàlla daf ko sàkk andi ko ci jamono ngir mu war a gindi jaam ñi. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi dégg lii nga xam ne moom lay woote te xamuloo ko, maa ngi lay ñaan lii laahi war a soli na nga fexe gëstu ko bu baax a baax bala nga weddi. Ndax mooy li ma wax rek, léeg-léeg nit di weddi loo xam ne ñàkk xam rek tax mu koy weddi. Kon Cheikh Moussa jëmm la joo xam ne ku gëstu la nga xam ne moom la yor, soo ko gëstu ba ci biir te dajeeg jaamu Yàlla yoo xam ne ñu xam la mu yor la woon, su boobaa dinañ la teg ci yoon ba nga xam ne sa àdduna ak sa àllaaxira lépp suñu borom da koy gërëm. Léeg-léeg ma dégg sax ñu naan Cheikh Moussa daanul julli, waa këram daañu julli, duñ julli, wax yu bëri ñu ngi koy wax, waaye wérul, wérul. Nga xam ne man maa ngi fàttaliku entre 86, 87, astafurlah, 87, 88 ba 89, nga xam ne boobu ci lalam lay fanaan, ci gannaaw Cheikh Moussa lay fanaan. Boobu taalibe yi Baay Faal yi ci fa lay nekk, fa lay nekk, fa lay nekk ba 10 heures ma dem di tëdd. Nga xam ne boobu sëriñ bi su ma ñëwee di tëdd, bunt bi dañ koy xàcc ba mu des tuuti rek, ñu am na benn weñ bu ñu fa daan teg, weñ bu moo ko daan kale. Mosuma ñëw di tëdd si lu dul ne Cheikh Moussa maa ngi ko fekk ci der bi mu toog. Boobu mu yoroon der boo xam ne xam nga mag ñi ci côté finance dema waloon noonu ba ñu bëri ay deru xar lañ daan yor daan ci jullee. Cheikh Moussa mosuma ñëw di fekk di tëdd si lu dul maa ngi ko fekk mu fekk mu toog. Mosuma xam sëriñ bi ban heure lay tëdd, mosuma xam ban heure lay tëdd. Su ma ñëwee di tëdd daal falaa koy romb mu toog. Nga xam ne boobu yegg na mu ngi ci 80 at ak lu teg, nga xam ne boobu kattanam sax mayatu ko mu julli, waaye nga xam ne julli yooyu mu daan julli du woon julli yoo xam ne farata la, waaye julli naa fi la woon.
Turam ak santam, di leen siyaaru baax, di leen xormaal, di kontaan lool ci li ngeen def nii, muy bisub cant jot, muy cant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ngeen bàyyi lépp li ngeen jàppoon ñëw ci bés bi. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Pour ñu wax sax day jafe, ngir lan? Ngir kontaan. Tey la neex a wax Cheikh Moussa de démb moom dafa bëggoon fu mu waxee mais amu ko. Daan na toog ak mag ñi ba ci kanam mu ne waaw man Cheikh Moussa, man Cheikh Moussa, ñu ne waaw, mu ne Abdou Diouf borom réew mi kanaa dafa yëgul li may wax, ngir lan? Bëgg ku ko jëli rek pour mu leerale leen. Ku ci mel ni sëñ Mbaye Seck ne ko Cheikh bi, mu ne ko waaw, mu ne ko yow da nga noppal jamono, moo tax président du la sax lijjanti parce que xam na ne da ngay defar ndaw ñi. Loolu tey moo fees daaru, loolu tey moo confirmé wu daaru, loolu tey mooy li nga xamante ni jëmmu doomu aadama yi wane nañ ko. Kon ñu ngi ñaanaat rek Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Nañu sant Cheikh Moussa bu baax, ñun nañu sant Cheikh Moussa ngir lim ñu defal amut fenn. Waxuma ko de, Cheikh Moussa moo ko wax, moo ne ku yorul li ngeen yor, li ngeen yoroon gën lim yor, ku yorul li ngeen yor, li ngeen yoroon gën lim yor. Kon lan la Cheikh Moussa yor te jullit la? Kon Cheikh Moussa islam kese la yor. Islam nag yonentu Yàlla Moussa moom la yoroon, yonentu Yàlla Isa moom la yoroon, yonentu Yàlla, yonentu Yàlla ba yonentu Yàlla daj.
Kenn ku ne ci ñoom islam nga yoroon. Islam nag la Cheikh Moussa jël di ko yeesalaat. Islam nag képp ku Yàlla bind soxla nga ko. Moo taxoon Cheikh Moussa xëy taxaw ne képp ku Yàlla bind maa ngi ci njëriñ, parce que islam bu raxu dara la yor. May waxaat ci biir taalibe Cheikh Moussa ne leen premièrement taalibe Cheikh Moussa suñ ko xoolee ba mu jeex, premièrement jullit ngay doon, deuxièmement murit ngay doon, troisièmement Yàlla Yàlla ngay doon. Lenn lu ne ci loolu dafa am lum làmboo. Mooy jullit pire moom, li jullit lu sariyan di àtte mooy keroog ba nga ne asadu an laa ilaha illallah, keroog lañ la jàppee jullit. Murit pire moom murit ngay jog, da ngay jog jëm ci yoon, yoon ban? Yoonu Yàlla. Mooy da ngay jog rek jëm ci yoon, parce que ay na murit laa yéen ñi na ma dem ci Yàlla. Kon murit a ngoog. Kon Yàlla Yàlla nga xamante ni moom la ñuy baaxante la Cheikh Moussa, foofu mooy àgguwaay ba. Da ngay àgg ca Yàlla, muy jullit, muy murit, muy Yàlla Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa ne ku yor li ngeen yor, li ngeen yor a gën lam yor. Kon yegguwaay bi du fenn fudut fii. Taalibe Cheikh Moussa pire wala murit pire wala jullit pire sax Yàlla Yàlla lay doon, parce que fa la yëpp yem, parce que lenn lu ne dox la. Te Cheikh Moussa daf daan faral di wax ne jàpp leen ci buumu Yàlla gi di ñoddi, lem li ndem li ngeen di ñoddi daggu dina agsi. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm waa kër Cheikh Moussa. Baye Khadim, waxtaan bi léegi dafa am solo lool Baye Khadim, ba dañu sax perturbé. Waaw, da nga noppi sax ñu continuer di ci xalaat ba sax mënuñ wax, waaye ñu ngi ñaanaat rek Yàlla na Yàlla guddal fan wi, Yàlla na Yàlla dëgëral la barke Cheikh Moussa. Adduna am nañ problème, waaw, parce que li Cheikh Moussa woote ni mu leeree ak ni mu ko leeralee ci ay tuutànk yi, loolu amul fenn, te àdduna yëpp dinañ ko nangul parce que moom mooy borom jamono. Moom Cheikh Moussa yor na loo xamante ni ku ko yorul rek yoroo dara, te ku ko yorul da ngay perte. Te képp ku Yàlla bind da nga nar a jëriñu guddi yi ñu toll, di nga ñëw ci Cheikh Moussa. Waxuma ko moo wax, nee na woote bu mag ñu koy wootee Kossy, mu dugg ca xare ba gañe. Cheikh Moussa nee na dox na bi fi gannaaw gu fi Serigne Touba jógee, dox na diir bu yàgg di laajte kan mooy borom jamono, kan mooy xutbu samaan. Nee na laajte na ko, laajte na ko ba sonn waaye xamut ko. Nee na gannaaw gi dama koy tënk ngir jotaay bi dafa yàkkamte. Gannaaw gi moom Cheikh Moussa lijjanti ni ko. Li ma bëgg a wax daal ci gàttal, Cheikh Moussa mooy borom jamono. Waaw, dañuy tënk parce que temps amul te temps dafa seer encore, moo tax ñun duñ ci yàqal dara, waaye dañuy tënk rek mbooloo mi ngir Yàlla na ñëpp.
هارون يوسف إلياس آدم داود وسلم جبريل عيسى رضي الله شيخ بابا يوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء رسل الله وللملائكة رسم سبب جبريل رسول في ميكائيل يدعو وشاهد ما في إشراف الخالق أرواح الخلائق حسن إلى الله. شيخ بابا بن مالك شيخ سار يا بأنفة أحمد المحمود يدعو بلا والخلق المحبوس سمة الأرض سكراسي وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوريد سمة ما داود جاء به وروح الله وعليه صلاة وتسليم عليه له ولا آل وصحبه والأزواج الله وأسبل لنا أننا رب هذه وهب لنا خصد فيه دار الله. شيخ بابا وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لشانه من الخيرات يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لشانه من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واقفنا شللا ورنا جن وزيدان يا الله.
وكمل كل ما نصره ولنا كل ما نظر ولنا كل ذي سبب وسير
وياسر كل ذي رسول الله. شعب من توي لنا عمرنا شاهد لنا قدرنا وحب لنا رزقنا والتوفيق يا الله. ودمرا كل إهداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله.
هذا ملب سباه حمدا لمسلم دنا وداي ومسلم سباه وداي jëm borom daaru baax nga